Ci 4 avril bi nga xam moom lañu war a feetu suba, te may wax ni wax dëgg yàlla képp ko xam ne réew mi doxee xam ni loolu ñuy def mën nañ koo tudde leneen, xanaa fàttaliku mbuumu jaam gi. Man jàpp naa ne boobu moo gën a turoo, moo gën a méngoo ak li am. Maanaam suba dañuy daje ci 4 avril bi pour fàttaliku mbuumu jaam ngeen nekk te jógagun ci. Waaye tudde ko feetu indépendance moom, wax dëgg yàlla ko respecté sénégalais yi sax waroo taxaw naan feetu indépendance la, parce que ñoom ña fa woote xam nañ ne Sénégal amagul indépendance, ñan fa woo xam nañ ne Sénégal amagul indépendance. Kon nag bu ñuy nax naxuñu kenn, seen bopp rek la ñuy nax, te ñun ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te li gën ci ñun mooy ñu xeex ba Sénégal jot indépendance am. Waaye nag nekk di nax sa bopp naan damay feetu indépendance te yow sa bopp leer na ne amoo indépendance, loolu amul benn njariñ bu mu am pour sa dund, amulu ko say mbokk yi nga bokkal réew mi. Li ma gis nag mooy waa Yewwi Askan Wi nee nañ dañ leen a invité ci fête boobu ñuy def suba, nga xam ni at mu nañu def ko comme ni ma ko waxee, di naxaate ak di nax seen bopp ak di nax askan wi. Waaye Yewwi Askan Wi am ci taxawaay bu ma rafetlu, parce que Yewwi Askan Wi bi ñu leen invité ci feetu 4 avril bi dañ ne ñoom demuñu parce que wax dëgg yàlla président Macky Sall mënta nekk ci réew mi li mu fi def yépp, surtout ñoom waa Yewwi Askan Wi muy waa opposition bi, li mu leen def yépp ak li mu def sénégalais yi ànd ak ñoom ci xeex bi di tëj lu ëpp 500 nit nekk ci kaso bi, ñoo xam ne ñoom ñépp ci opposition bi lañ bokk ci parti boo xam ne mi ngi tudd Pastef, ñu ëpp ci ñoom. Léegi loolu dina ko def ba noppi di la jaay doole suba ak ngoon, ba noppi woo la ne la kaay ñu feetu ngay dem. Yewwi Askan Wi su ngeen demoon ci invitation Macky Sall boobu ñàkk fayda, ndaxte Macky Sall wax dëgg yàlla yéen faalewu leen, lijjantiwu leen, lim bëgg mooy suba ak ngoon di dox ci nu mu leen di faagaagale. Nit nag war mënoo nekk ak moom nga am say àq ak say yelleef mu la koy xañ bés bu nekk, di xool yoon yu mu la mën a faagaagale suba ak ngoon, mu woola ci damaa bëgg nga ñëw ñu feetu, ngay dem di feetu. Boo fa demee wax dëgg yàlla lu la fa dal yaa ko yóbbee sa bopp. Te yéen sax Macky Sall daa am lu mu leen def loo xam ne yàggul bi Lions yi di ñëw, yéen ñëpp da leen a woo ngeen dem teeru Lions yi, sénégalais yi ngeen ragaloon ñu mere leen ngeen dem bokk ca feet ga, parce que loolu moom feet la woon, ndaxte Lions Sénégal yi yu football dem jël Coupe d'Afrique loolu rëy la, ngeen dem bokk ca ña leen di sargal, ña leen di teeru, ngeen dem def ko, def seen délégation yéen waa Yewwi Askan Wi. Loolu sénégalais yi rafetlu woon nañ ko. Waaye ba ñu xëyaatee ñu war a takkal ay raaya Lions yi, ngeen dem fekke ko ca palais de la République, ngeen dem ñu ñàkkal leen fa fayda, ngeen ñëw ñu ne leen yéen fii amu leen fi place, ba ay généraux ñoo jóg place yan toogoon jox leen ko, mais dañ leen a invité ba noppi ni leen joxuñ leen siège yu ngeen toog. Kon nag yéen war nañ leen ni faalewuñ leen. Kon yéen bu ngeen fa delluwaatee yéen nu ñu leen mën a invité ti bu ngeen demee rek ñàkk fayda, parce que yéen président Macky Sall faalewu leen, lijjantiwu leen, comme nu mu ñàkk a faalee sénégalais yi, parce que Macky Sall nekkalu fi sénégalais yi, moom boppam la fi nekkal ak ay jegeñaaleem ak tubaab yi, nekkalu fi keneen. Kon yéen lijjantiwu leen, faalewu leen. Kon su ngeen demee ci lu mu woote ngeen dem fa naan da leen a invité ngeen dem fa, su ngeen ko defee ñàkk fayda. Moo tax li ngeen demul man jàpp naa ni wax dëgg yàlla def ngeen li ngeen waroon def, parce que nit ku la yëgul bu la wootee ci am xewam, bu la invité ci am xewam, boo fa demee ñàkk fayda. Ku la yëgul bul ko yëg, ku la faalewul bul ko faale. Te yéen Macky Sall faalewu leen, nu mu leen faagaagale lay xool, nu mu leen tëjee ci kaso bi lay xool, nu muy fexe ba du ngeen nekk candidat 2024 yéen ñëpp noonu lay xool, surtout ki nga xam ne moo ëpp doole ci yéen muy Ousmane Sonko, nu mu ko éliminer rek lay xool. Kon nag yéen bu ngeen amee fulla lu mu leen mën a invité wóor leen a dem. Kon nag loolu ngeen jël décision, bu leen déglu waa ba jiiba yiy wax naan feet la ñëpp a war a feetu, Sénégal ñëpp a ko bokk, ñooñu ay naafeq lañ, ay tappalekat lañ. Bu leen leen déglu, parce que ñooñu li ñu bëgg mooy xool nu ñu leen di ñàkkale fayda yéen pour que ñu dooleel kenn àndal, parce que ñooñu ñuy wax loolu lépp Macky Sall lañu àndal. Kon nag man jàpp naa ne décision bi boobu ngeen jël ne du ngeen dem wuy ji loolu ñu leen invité ci 4 avril bi suba, loolu décision bu baax la, maa ngi leen ciy félicité. Waaye nag man li ma leen meree yéen waa Yewwi Askan Wi mooy le fait que ngeen annuler seen manifestation pacifique bi ngeen waroon a def tey ci altine ji 3 fan ci weeru avril bi nga xam ni moom moo doon Rassemblement pacifique bi ngeen bëggoon def pour won àdduna bi yëpp ni président Macky Sall ni mu yore réew mi neexu leen, que sénégalais yi ni ñu leen téele seenum réew neexu leen. Bu ko defee sénégalais yi ñëw massivement, moo ñu def ngandam rassemblement pour won waa àdduna bi yëpp ne Macky Sall ni mu yore réew mi baaxul, day jaay doole, day tëjaate, day rayaate. Donc loolu moom moo doon taxawaay bi nga xam ni moom lañ doon xaar ci yéen. Mais man li ma comprendre, ngeen toog ba ci àgg rek génn seen communiqué naan ay waxtaan nañoo ak ay gradé, ah ba gradé yi sax may ngeen leen occasion. Ma naam, man gëm naa ne am na ñu ngeen waxtaanal, man gëm naa ne am na ñu ngeen waxtaanal ci biir armée bi. Waaye nag comme ñoom ñi ngeen waxal xëy na waxuñu woon ci turu armée bi, armée bi génn na communiqué am wax ne yéen bu leen leen ci dugal. Léegi nag loolu erreur boobu man jàpp naa ne Yewwi Askan Wi waru ko woon def, parce que nag ñun dañuy wax lu ñu xalaat ci réew mi. Kon erreur bi mooy annuler manifestation bi, moom la Yewwi Askan Wi warul woon a def, parce que Macky Sall bu ngeen yaakaara ne daa tekki ngembam, da ngeen di nax seen bopp. Tekkiwu ko, da koo yolomal, da koo yolomal. Bu ko defee feetu 4 avril am bii muy organiser, mu mën koo organiser ci dal, parce que président Macky Sall, yéen ñëpp gis ngeen ni bi mu dalee jaay doole ba léegi delluwul ginnaaw. Kon bu tey jii bu nee day mel ni kuy dellu ginnaaw ci ñaari mbir, kon bu ngeen yaakaaree ne daa dellu ginnaaw, da ngeen di nax seen bopp. Benn bi mooy procès bi nga xam si moom moo amoon le 30 mars, décision bi mu jël jaarale ko ci justice. Décision boobu dinaa ci ñëwaat ci kanam. Defu ko pour dellu ginnaaw, da koo def pour yolomal. Bu yolomalee ba organiser 4 avril am ba pare, daal def appel am. Te yëg ngeen ni procureur def na appel, tappalekat Mame Mbaye Niang également, Mame Mbaye Prodac Niang moom aussi nee na day def appel. Ginnaaw bi mu waxee ni kontaan na ci décision bi ba pare, mu dem ñu ne ko déet, bul kontaan, parce que ñun comme éliminé wuñu waa ji ci décision bi, kon portel defal appel, bu ko defee ñu xool pexe yu ñu éliminé waa ji, parce que laver sa honneur taxuñu woon a jóg ñun, suñu yoon nekkul ci sa honneur, mais ñun leenu intéressé mooy jaar ci yow pour éliminer Sonko. Kon nag loolu moo leen di wan ne Macky Sall delluwul ginnaaw, li muy jéem mi ngi ci ba léegi, waaye jàpp naa ne bu taxawaay bi continuer, li mu bëgg du ko am. Maintenant kon ngeen annuler seen manifestation pacifique, mais manifestation pacifique jët annulé. Yéen sànniwu leen xeer, dóorewu leen, saagawu leen, da ngeen di dajaloo ci benn place boo xam ni place boobu bu ngeen fa demee ak fu ngeen ko mën a defee Sénégal, nit ñi dañuy ñëw rek dajaloo. Buñ paree sax mbuus yaag lan fa taqaloon ak yépp da ngeen ko jël, xale yi daan ko for def ko ci ay saako dem yóbbu ko ci mbalit mi. Waaw, kon kay amul lu jar ñu war a annuler. Lan moo fi jar annuler? Yéen a ngi am seen jour bu baaxee noonu, nga xam ne président Macky Sall daa invité ay ganam te da leen di jaay doole. Yéen su ngeen organiser seen affaire bi, gan yi dañ naan ko ah président, sa réew mi jàmm amu fa, parce que wutoo fa jàmm nag ba bis bi ñëw na nag. Wax dëgg yàlla bëggoon nañoo ñëw sa fête indépendance boobu nga nu invité, waaye nag sa réew jàmm amu fa, parce que sa waa opposition nee nañ ñoom dañuy def benn rassemblement, te comme moom buggul opposition bi woon àdduna bi nii sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom ñoom lañ àndal, kon Macky Sall du ko woon autorisé. Te su ko autorisé wul mooy ñi nga xam ne ñoom la invité woon duñ ñëw, ndaxte moom Macky Sall su ko autorisé wul day génne char yi comme ni mu ko daan defee, tëj Dakar. Mais bu tëjee Dakar, Dakar mel ne ku ne ci guerre wala état de siège, donc kenn du ñëw. Ambassade yëpp dañuy wax seeni président leen bu leen ñëw, ndaxte réew mi amul jàmm. Waaw, kon nag loolu mu doon nekk victoire bu rëy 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 ci Yewwi Askan Wi, victoire bu rëy rëy ci opposition bi, wan Macky Sall ne ko jaay dooleem bi dafa ëpp. Loolu bu ngeen ko defoon ba ñi nga xam ñoom ñoo confirmé woon ne dañuy ñëw ci fête gi, ñoom ñëpp ñu ni ñëwatuñ. Wax dëgg yàlla, yéen li ngeen raté yéen xamu leen ko. Loolu xool leen victoire boobu ngeen naroon a am, parce que benn gan du nangoo ñëw ci réew moo xam ni danoo génne char yi ci mbedd mi mel na ñuy waaj a guerre. Benn président du fi ñëw bu boobaa. Invité yi mu am yépp ñu ëpp ci ñoom duñ ñëw. Bu boobaa presque daanaka mooy annulé nañ 4 avril bi. Kon fête gi dañ koy annulé, soit day autorisé wala mu annulé 4 avril bi. Su autorisé manifestation bi, li ngeen ciy gagné mooy da ngeen di wan waa àdduna bi yépp ni yéen Sénégal yéen leen àndal, yéen opposition bi, yéen waa Yewwi Askan Wi. Mais loolu ngeen raté, da ngeen naroon a wan waa àdduna bi yépp ni moom Macky Sall sénégalais yi dañ nañ ci moom, sénégalais yi bàyyi nañ ko, ñun lan àndal. Message boobu Macky Sall Bu leen ko mayee baaxul ci yéen, baaxul ci moom. Su leen ko mayee, maanaam bàyyi leen ngeen wane seen doole, te Yàlla xam na ne bu ngeen woowee Sénégalais yi ñëpp génn, parce que yéen yéen a yore doole ji, te du ngeen yónnee benn car, du ngeen ci def benn dërëm. Ña fay ñëw, ku fay ñëw la la fay indi, yaay jël ci sa poos def ci ba pour ñëw, yaay assurer sa transport ba yegg si, yaay assurer sa transport ba ñibbi. Yéen rek yéen a am lool ci Sénégal ci kuy politique actuellement. Opposition yu bëri tey jii bu ñu wootee, waxuma la pouvoir, mais opposition yu bari yu dul Yewwi Askan Wi, bu ñu wootee dañuy génn xaalis transporté wala nit ñi dul ñëw. Yéen rek yéenay woote, du ngeen jox kenn transport te nit ñi daan ñëw, te bu ngeen laajee xaalis nit ñi joxe. Kon nag yéen lu tax ngeen annuler seen manifestation bi? Yéen kay woote leen rek, woote boo am yow ñàkkoo ci dërëm. Soo wootee ñi nga woo ñoom ñooy andi seen bopp, te bu ñëwee ñooy yóbbu seen bopp bu ñuy ñibbi, te boo leen laajee leen cotiser leen, ñoom dañuy cotiser. Waaye wax dëgg Yàlla, yéen lu tax ngeen koy annuler? Man comprendre ma tax Yewwi Askan di annuler manifestation bi. Loolu moom erreur la, ah, ci contexte boo xam ne si waa ji fi mu toll nii presque dem na terre. Ah, yéen ci rassemblement boobu ngeen ko waroon a yóbbu quatre appuis. Bu ko defee après mu xam ne moom au plan international ñëpp xam nañ ni moom léegi waa ji jeexal na Sénégal. Ah, ngeen def rassemblement bu rëy rëy rëy. Mais man comprendre ma lan moo tax ngeen def erreur boobu, ngeen dem di annuler seen manifestation pacifique. C'est une manifestation pacifique, am ngeen ci droit. Soit da koy nangu, su ko nangoo àdduna bi yëpp gis ni Sénégalais yi bu ñu nee suba la ñuy def seen indépendance, ñoom ñëpp génn nañ wane ne ànduñu ak Macky Sall ci ni muy jaayee doole. Ngeen génn liste ñeen téye ñëpp ci kaso yi, wane seen photo yi ci rassemblement bi, wax ne nañoo dañuy demander ñëpp génn parce que Macky Sall day jaay doole. Ngeen jéebaane ko ci àdduna bi. Occasion bu rëyee noonu ngeen raté. Ba noppi nag Macky Sall su fekkente ne loolu da leen dañu du leen ko may, mooy kon comme ni ma leen ko waxee, char yi day génn ci mbedd mi comme ni mu koy defee le 29 et le 30. Parce que encore une fois dégg naa ay tappalekat naan Macky Sall moo yore doole ji le 29 et le 30, dara xewul Sénégal. Dara xewul Sénégal, oui, parce que Sénégal bi moom lépp lañ tëj. Yow kay pour nga wane ne yaa yore doole ji mooy da ngay fexe ba lépp di dox te dara du yëngatu. Mais Macky Sall moom day tëj lépp, mais boo tëjee lépp kay opposition bi gagné na. Pour mu mën a wane ne moom moo yore lépp mooy il faut école yi di fonctionner. Daa anticiper fête yi parce que daa jàpp ni mënta assurer sécurité ci école yi ba mu fonctionner, ba mu anticiper fête yi. Commerçant yi ñëpp a tëj, presque ñëpp a tëj, ñu nekkoon ci axe ville bi ñëpp a tëj, presque kenn ubbiwul. Ba noppi ku ci nekk loo doon defi Sénégal da nga koo bàyyi demoo defi ko. Presque lépp lañ annulé. Banque yi kenn fonctionné wul presque banque yi. Wax léegi kay loolu bu xasee am kay mooy président bi contrôler situation bi. Boo contrôler situation bi kay da ngay bàyyi banque yi ubbi, bàyyi hôpitaux yi fonctionné, bàyyi marché yi dox, bàyyi école yi dox, bàyyi transport bi dox. Bu ngeen seetloo presque transporteur yi ñëpp téye seen i oto. Dakar Dem Dikk mi nga xam ne état ko moom téye ay bisam. Waaw, léegi loolu lépp am fi mooy Sénégal dafa nekkoon à l'arrêt. Sénégal doxul le 29 et le 30 mars, dara doxul ci réew. Ñëpp gis ne ay milliards la Sénégal ñàkk. Loolu Sénégal mënu koo continuer supporter. Macky Sall loolu xam na ne mënta continuer di gérer réew mi ba noppi di tëj lépp, bés bu nekk muy tëj, te bu tijjee xam na la ko cay fekk jafe-jafe. Waa léegi kay kon wax dëgg Yàlla dañu waxante dëgg. Kon kay Yewwi Askan yéen gis ngeen nii kon doole ji yéen a ko yore. Ngeen am seen jour boo xam mën ngeen a manifester de façon pacifique, ngeen dem di ko annuler. Mais man pour man am na ay erreur stratégique yoo xam waru leen ko def, parce que jour yu mel noonu li ngeen koy am ci at mi moo bariwul. Kon mun leen koo am di ko wisaare. Wax dëgg Yàlla daanu ngeen foofu. Loolu moom maa ngi leen koy xamal, loolu mooy sama xalaat, parce que ak ku ngeen mën a waxtaanal, man jàpp naa ne annulation bi baaxul. Da ngeen a waroon def seen manifestation ndax waa ji jërula wóolu, da leen di jaay doole. Ak ku mu leen mën a yónnee ak ku mën a wax ci turam, lam fa wax président Macky Sall du ko respecté. Gis ngeen ni lam fi waxoon mois de en mars 2021, lam dige woon ak suñuy kilifa dara la ci deful. Dane woon bëgg na jàmm, day wut jàmm, nañ teg lépp ci suuf. Ñu teg lépp ci suuf. Ay kilifa yu mag ñu yónni leen ci turu sëñ Mountakha Mbacké Bachir. Yeneen kilifa yépp it rafetlu ko, ñëpp ànd ci, Sénégal gépp rafetlu ko, ñu teg lépp mu dal. Président Macky Sall dem jëndi ay armes ak ay yokk ay limu policier ma ay gendarme actuellement di duma ñëpp.
Ku wax mu tëj ci kaso yi, ku wax mu duma. Ba tax ba sax di kar nit ñi, di leen jaay doole ci mbedd yeeg fu ne. Kon léegi presque am na ñu bëri ñoo xam ne leen jàppee dañoo toog seen kër rek ñoo jàpp leen. Kenn mun laa wax lu tax ñu jàpp leen. Yooyu yëpp di xeeti jaay doole yoo xam ni mais dafa jéggi dayoo. Kon nag man wax xam naa ni wax dëgg yàlla daal am naa gàcce ci décision boobu, man ànduma ci. Li ma jàppoon mooy Yewwi Askan Wi dafa waroon def manifestation pacifique am pour wan àdduna bi ne Macky Sall sénégalais yi bàyyi nañ ko. Beneen bi nag mooy même bu dul woon lool rek, yéen da ngeen xool ñi mu tëj ci kaso yi bari nañ ba jéggi dayoo. Bu tayee ñu ni ñii ay force spéciale lañ, ciy tappale jël ay doomu jàmbur tëj ci kaso bi. Ginnaaw bi ñu fi waxee ay force occulte yoo xam ne kenn mënta génn kenn kuñ mën a bokk wax ni bokk na ci force occulte yi, lu ministre de l'intérieur waxoon la rek. Ba mu neex leen ñu wax ni à travers le procureur bi fi nekkoon Amadou Diouf daan ni am nañ ab rebelle bu jógee Sindian di dox ñu koy gis ba Dakar ci ay tappale yu leer yoo xam ni wax dëgg yàlla Ousmane Kabiline Diatta lañ ko tudde woon te mu tudd Ousmane Diatta, ñuy réyal tur yi naan Ousmane Kabiline Diatta. Def fi yooyu yëpp wax dëgg yàlla ñu téye ñi ëpp ci ñi àndoon ak yéen ci xeex bi, ñu leen di téye ci kaso yi ba noppi ngeen bëgg leen a may lu yombe nii. Man jàpp naa ne loolu baaxul. Beneen bi nag ku ne gis na ni jaay doole bi dem na sax ba ci ñi nga xam ñoom ñooy médecin wu Sonko yi, ñu ngi leen di woo di leen gis-gisee di leen jaay doole, alors que mais wax dëgg yàlla mais ku ci nekk sa santé yaa ko moom, ku ci nekk da nga am secret ci li nga xam moom ngay dund ci sa wér-gu-yaram. Kum neex sax dara du la jot nga dem hôpital tëdd fa. Man mii damay toog ba mu neex ma ne damay dem hôpital tey dem jël ay perfusion parce que am naa ci droit, kenn moomu ma. Mais ni jaay doole bi jaay doole bay jaay doole nit ko am daa dem tëdd ci hôpital. Mais même boo feebarul ba neexee dem tëdd hôpital, kan moom moom hôpitaux yi? Yow ab clinique privée, man tey clinique yu bari ay noppalukaay la. Man su ma neexoon tey bu fekkente ne am naa xaalis ma dem ci clinique bu ma neex fii ci Sénégal wala bitim réew dem noppalu fa. Léegi nag ki nekk ci clinique am nga ne non non il faut ñu xool lu tax mu nekk fay faju, lan mooy feebaram ak ña koy faj, est-ce que nekkuñ ci tappale. Ah dem ci clinique léegi même boo feebarul amoo droit dem fa. Non, réew mi li fi nekk dafa ëpp. Moo tax ordre des médecins taxaw leen fi ngeen taxaw, bu ñu bund xataalee seeni médecins taxaw leen ngeen paralyser le système de santé. École hôpitaux yi yépp la ñu war a paralyser bu fekkente ne dañ leen bëgg a jaay doole, parce que mun leen a toog fii ñuy jaay doole seeni moroomu médecins yoo xam defuñu dara. Même ku feebarul bu ko neexee dem hôpital, kenn moomu ko. Surtout hôpital boo xam si ab clinique la boo xam da nga faa dem tëdd ñu ne non non léegi ñu ko doon faj est-ce que nekkuñu woon ci lii wala ci lee, ak nañu wax lan mooy bilan de santé bi, di jéem a dugg ci vie privée jàmbur yi. Loolu du jaay doole. Yii yëpp nguuru président Macky Sall moo ko fi nekk di def. Kon yii yëpp war na tax yéen ngeen xam ne yéen waa Yewwi Askan Wi que jaay doole bi ñu leen di jaay nii waru leen ko nangu. Kon nag bu leen nangu loolu tey, bu leen ko nangu ëllëg.